Alif gi bijj xaalonk ci Isxaaq, xamal ne foo ko gisee ci alxuraan rek amutoon ci cosaan, danga koy aj ca kaw te xongal ko mbaa nga sewal ko. Wa xaafidoo ak xaafidoo xala salawaati, waaw gi ci xaafidoo ab takkale ci, bu xasee dañ rek lim la jox deñ. Niki lama xale xaafidun ak yu xaafidoona, alif dañoo sax, alif danga koy def alif ku dog te réer ko boole ci. Waaye gi nekk ci xaafidoo xala salawaati moom alif gi topp xaalonk yi xamal ne boo koy bind danga koy xongal te aj ko mbaa nga tuutal ko te aj ko. Subhaana ak subhaana bil itlaax ci boyal, subhaana foo ko fekk ci alxuraan rek lik subhaanallahi ak subhaana ko yu mel noonu yëpp alif gi topp xaalonk gi saxutoon ci cosaan, danga koy xongal te aj ko mbaa nga tuutal ko te aj ko. Laakin waaye ataa dikk na xawlaani ñaari wax am ba'dihim jële ci lenn ci ñoom fi lafzi qul subhaana rabbi, ci baatu qul subhaana rabbi hal kuntu illa basharan rasula ji ci alxuraan. Subhaana boobu am na ñaari wax, ndax saxan na ci cosaan bu boo ko dee bind danga koy def alif gu dog di jël ko, am saxutoon ci cosaan ba danga koy aj ci kaw te xongal ko mbaa nga tuutal ko. Jàppal wax ji gën a wóor mooy saxutoon ci cosaan danga koy tuutal mbaa nga xongal ko te aj ko boole ci. Max rayxaani ànd ak rayxaan. Rayxaan bi nga xam ne moom lay wax naa ñaari wax dikk na ci, mooy bi nga xam ne moo nekk ci suratul waaqixati muy farawxun wa rayxaanun. Waaye boobu itam wax ji ci gën a wóor mooy alif gi dafa sax, mooy danga koy def alif ku dog te di jël ko. Ba nga xam ne moo nekk ci suratul rahmaan nag muy dul xasfi war rayxaan, rayxaan boobu ñëpp maase na ci ne moom dafa sax. Faslu li ab dog la fii dikri alif alif bi almahdhufi gadi buñ asax baxdal xaayi ci gannaaw xaalonk. Gannaaw xaalonk am na alif yi ci topp ci alxuraan yoo xam ne boo ko di bind kaamil mbaa ñu la koy toppaloo nga xam ne alif ku aju lay doon te xong mbaa boog ñu tuutal ko, amutoon ci mbindum cosaan ma. Lafdul xushoohi, baatu xushoohi benn la ja. Xushoohi xam nga amul alif, waaye day wane ne xaashihatan mbaa xaashihan foofu gis ci alxuraan. Niki wa min ayaatihi annaka taral arda xaashihatan ak xaashihan, yow foo ñu fekk ci alxuraan rek alif yi xam ne amul woon ci cosaan, danga koy xongal te aj ko ci kaw mbaa nga xongal ko te tuutal ko. Xaalixun ak xaalixun kay fa badaa nu mën di feeñ ci alxuraan. Xaalixun foo ko fekk moo xam taara na niki alxaaliqul baari'ul musawwir wala taarawut ñoo ci yemoo lu ci mën doon, xamal ne alif gi topp xaalonk bi moom amutoon ci mbindum cosaan ma, danga koy aj rek te xongal ko mbaa nga tuutal ko. Xaamisatu ñëw na ñaari yoon ci suratul Nuur yi niki wal xaamisatu an qadaba Allahu alayha, ñëw na fa ñaari yoon. Alif gi topp xaalonk gi xamal ne saxutoon ci cosaan. Taxaafu taxaafu taaha ak taxaafu bi ci taaha bi suratu taaha, maanaam taxaafu darakan wala taxsha jooju lay wax. Soo koy bind alif boobu amutoon ci cosaan, danga koy aj ci kaw te xongal ko mbaa nga tuutal ko. Boo weesoo boobu nag ci yëpp dañoo sax, niki taxaafoona boo ko gisee moom xam ne alif googu dafa dijj te day dog, kenn du ko aj. Benn bi ci taaha ab takkale ci. Xaalidan xaalidan fiiha ak foo ko mën di fekk rek xamal ne alif boobu amutoon ci cosaan, day war yenn waaye amutoon ci cosaan. Fii xayri xaalidayni, lu may ci xaalidayni, xaalidayni fiiha, xaalidayni fiiha ji ci xaalidayni fiiha ji suratul xashri, na nga ko takk bu baax, xamal ne alifam googu saxoon na ci mënum cosaan ma. Soo koy bind danga koy alif bu dog te di jël ko boole ci. Wa alifu xaadihuhum ak alifu xaadihuhum, xaadihuhum bi ci suratul nisaa yu xaadihuhum laa wa huwa xaadihuhum, bokk nañ alif yu topp xaalonk te sax ñëwoon ci cosaan, boo leen di bind nga sewal leen mbaa nga xongal leen te aj leen ci kawam. Suma tuxaatibu nii topp tuxaatibu nii xudifa dogeef na ko. Wala tuxaatibu nii fi ladina zalamu, xam ne soo koy bind alif ki topp xaalonk ki noonu la mel, amutoon ci cosaan. Faslu li ab dog la fii dikri alif alif bi almahdhufi ga di asaf bax da daali ci gannaaw daal. Maanaam booy bind alquran mbaa nga di ko topp am na ay alif yoo xam ne ñoo bijj daal, xam ne amuñu woon ci mbindum cosaan ma, ci mbindum saxaaba yi bind amu ci woon. Soo ko bind nag kon danga ko war a xongal aj ko ci kaw Mbaa nga xongal mbaa nga tuutal ko boog bu fekkee day mel ni mool yi mënuñu xongal ci yooyu jamono ngay tuutal taaj ko ci kaw bañ a nekk ci digg mbind mi. Wal xasfu asaf ka fii jidaalana nekk na ci jidaalana.
Jidaala naa alif gi ci nekk saxaaba yi bindaale wuñ ko woon, kon boo koy bind nga xongal ko mbaa nga sewal ko. Su ko defee nag bu dee ko jàng naxu itam mu jàpp ne lépp loo xam ne fi'al la, moo xam day mudaari'u wala muy lamar, loo ci mën doon rek bu xasee doon fi'al bàyyi ko bokk ci baatub jaada la rek, nga xam ne kon alifam saxaaba yi bindaale wu ko woon. Niki wala tujaadil anil lazina yaxtaanuuna anfusahum ak jaadaltum anhum fil xayaati dunya ak faman yujaadilillaha anhum yawmal qiyaamati ak wajaadilhum billati hiya ahsan. Yooyu yëpp seen alif saxaaba yi bindaale wu ko woon, ku koy bind danga koy xongal mbaa nga sewal ko te aj ko.
Tadaaraka maanaam lawlaa an tadaaraka xamal ne alif googu bi ci daal gi ba tey noonu la ci cosaan amutoon. Bu dee mool yi nañ ko aj ci kaw buñ ko tollee mbind mi am na, bu dee yow nag te nga di ko def ci digg bi itam danga koy sewal ba mu sew bañ xam ne ci cosaan amutoon, wala nga xaw na ko xongal ba tey ndegam daay rek nga bindee noonu. Yu daafiu anil lazina amanu noonu la mel, alif gi topp daal gi amutoon ci cosaan. Iddaaratum ci suratul Baqara am na yaari ndoleen. Iddaa alif boobu nga xam ne moo topp daal gi amutoon, rëtum jooju am solo ba tey noonu danga koy tuutal mbaa nga xongal ko ba xam ne amutoon ci cosaan. Waaye alif gi ci iddaa nag moom moo ko tax di wax. Wat daaraka iddaaraka xilmuhum fil aaxira ci la bokk, alif gi topp daal gi xam ne amutoon ci cosaan, danga koy xongal mbaa nga sewal ko ba bañ a tolloog minum dendal ñu xam ne amutoon ci cosaan. Yadaahu ak yadaahu mutlaqan, yadaahu fu mu ñëwee ci alxuraan xam ne alif gi topp daal gi amutoon ci mbindum cosaan ma. Wa wildaanun ak wildaanun fu mu ñëwee ci alxuraan rek xamal ne alif gi amutoon ci cosaan, alif gi topp daal gi danga koy sewal mbaa nga xongal ko. Yadaaka yadaaka foo ko gisee ci alxuraan rek xamal ne alif gi amutoon ci cosaan, danga koy xongal mbaa nga sewal ko. Ata ida nin ya, ata ida nin ya alif gi topp daal gi ba tey noonu la mel. Suma jaahadaaka topp jaahadaaka, jaahadaaka am na ci ñaar ci alxuraan, wa in jaahadaaka li tushrika ak wa in jaahadaaka xalaa an tushrika bi. Lu mu ci mën doon rek boo ko dee bind yaa alif ci nekk yëpp, alif gi topp daal gi nag moo buntu daal la nekk, waaye alif gi topp jiim gi itam noonu la, xamal ne amutoon benn bu saxan ci cosaan la. Xadaawatin ak xadaawatin min xëy di mas gis naa ci lu setee. Xadaawatin foo ko fekk ci alxuraan rek xamal ne alif gi topp daal gi saxutoon ci cosaan, danga koy xongal mbaa nga tuutal ko. Wal xul fu wuute ga fii xudaaya nekk na ci xudaaya luunul yaay ci lu yaa, maanaam xudaaya am na wuute waaye jàppal wax ci gën a wóor, xudaaya matwaaya maxyaaya ñooy moom bu ci nekk alif boobu dafa sax, boo ko di bind nanga koy di jël mu nekk ci digg bi doo ko aj, mu nekk digg ba noppi nag tolloog araf yi mu dendal bañ xam ne amoon na ci cosaan. Am na yeneen yoo xam ne ni bindaale yaa ni ki xul innal huda hudallaahi, kooku moom dañoo bindoon yaaga xam ne yaagi moom dafa saxoon ci cosaan, ko defee ne alif gi ñu teg ko ci kaw, bu taaraa muy innal huda alif bi day aju ci kaw, bu dee hudallaahi nag moom àll ja àll ja nekk ci laahi ja mooy tey ñu bindaale alif boobu hudallaahi, du tee yaaga rek fay nekk moom. Faslu li ab dog la fii dikril alif ci tudd alif ga al mahdhubi ga di guñ asaf baxda daali ci gannaaw daal ga, maanaam daal mi daal guñ tomb ci alquran am na ci yoo xam ne alif ga leen topp ñoom daal guñ tomb yooyu amutoon ci mbindum cosaan ma, xam ne soo ko dee bind nanga koy aj ca kaw mbaa nga sewal ko mbaa nga xongal ko. Bu tàmbalee ci ihdif na nga asaf adana tawbatin, adana bi nekk suratu tawba, maanaam wa adanun minallahi wa rasulihi, wa adanun minallahi wa rasulihi, xamal ne alifam googu amutoon ci cosaan. Fa daanika Ak fa daalika burhanaani, alif googu topp daal ji tooy ji, soo koy bind nga xongal ko mbaa nga aj ko mbaa nga sewal ko. Judaadan ak fa ja'alahum judaadan illa kabiran, moo tax mu def judaadan illa, alif boobu nga xam ne moo bi ci daal ji tooy ji muy judaa, alif boobu amutoon ci cosaan. Wa jamiha zalika ak mboolem lu nuroog zalika, mboolem zalika ñëw ci alquran yépp mooy zalikuma zalikum fa zalikun na ñooyemoo. Loo ci gis rek xam ne alif ga amutoon ci mbindum cosaan ma, danga koy aj baa nga xongal ko baa nga sewal ko. Wal xulfu wuute ga fi aaxiri kizaaban nekk na ci aji mujj kizaaban bi xamma ci xamma yatasaaloona. Xamma yatasaaloona daa am ñaari kizaaban, dafa am wa kazzaboo bi ayatina kizaaban, am itam laa yasmahuuna fiihaa laghwan wala kizaaban, wala kizaaban jooju moom mujj nag moom lay wax. Mu ne am na ñu wuute, waaye jàppal la gën a wóor rek mooy alif googu sax la, maanaam soo koy bind daa war a dijj ñi araf ci des dijj te nga def ko ci digg mbind mi bul ko aj, xamal ne moom dafa saxoon wala ci gën a wóor. Wa fi adaqaha ak ci adaqaha kamal baadu nit nga xam ne lenn ci way xam ñi rasama bind na ko. Adaqaha fa adaqaha libaasul jooy wal xawfi, alif googu lañ cee woote, waaye jàppal li gën a wóor mooy alif gu sax la woon ci mbindum saxaaba ya, maanaam boo koy bind danga koy dijjal ba noppi mu nekk ci digg mbind mi, bul ko jéem a aj, bul ko jéem a sewal, bul ko jéem a xongal. Faslu li ab dog la fii dikril alif ci tudd alif ga al mahdhufi ga di buñ asaf bax dara yi ci gannaaw raa. Sooy bind alquran baa ñu la koy toppaloo baa ñu lay bëgg a wax fii nanga ko seetlu bu baax. Gannaaw raa ga alifee ca topp amutoon ci mbindum cosaan ma, soo ko dee bind nanga koy aj mbaa nga xongal ko mbaa nga sewal ko bañ a royee ne araf yim dendal. Bil xas fi nekk na ci asaf ga bushraaya, yaa bushraaya haza xulaamun wa asarruhu bidaaha, moom lay wax ci alquran. Jàppal ne bushraaya alif googu topp raa gi amutoon ci mbindum cosaan ma. Shiraatun shiraatun boo ko gisee ci alquran xamal ne alif ji topp raa gi amutoon ci mbindum cosaan ma. Ruya nettaleef na ko. Shiraaju furqaanin ak shiraaju bu nekk ci suratul furqaan. Shiraajan wa qamaran muniran jooju lay wax. Alifam googu topp raa gi xamal ne amutoon ci mbindum cosaan ma, danga koy sewal mbaa nga aj ko mbaa nga xongal ko. Boo ko weesoo ci des nag moom jàppal nañoo sax mel ne siraajan muniran jooje moom bokkut ak siraaju furqaan. Jàppal ne boo xasee weesu bii rek bokkut ak moom dafa sax moom. Xaraamul ambiyaa yi ak xaraam bi ci suratul ambiyaa, maanaam wa xaraamun xalaa qaryatin ahlaknaaha lay wax. Xaraamun boobu moom alifam googu topp raa gi amutoon ci mbindum cosaan ma, danga koy sewal mbaa nga xongal ko mbaa nga aj ko. Nga bañ cee jum na boo gisaatee beneen xaraam na ci alxuraan xamal ne moom dafa sax. Boo xasee weesu bi rek bu bokkut ak moom alifam danga koy dijjal ni araf yam dendal te bañ ko aj mu nekk ci digg mbind mi. Araayta alif gi topp ci booy bind araayta alif gi topp raa gi xamal ne amutoon ci mbindum cosaan ma. Raayina raayina am na ñaari yoon ci ñaari béréb ci alxuraan, lu ci mën doon rek raayina layan bi alsinatihim, raayina bal bi ci baqara laa taqulu raahina wa qulu unzurna wasma'u ñoo ci yemoo, bu ci mën doon alif ci topp raa gi amutoon ci mbindum cosaan ma. Faraade faraada ñëw na ñaari yoon, am suratul An'am am suratul Saba, waaye alif gi topp raa gi xamal ne amutoon ci mbindum cosaan ma. Raawada raawada moom mu ñëwee ci alquran rek niki raawadat nii ak raawadoohu ak samuraawidu ak turaawidu fataha ñoo yemoo, foofu ci alquran xamal ne alif gi topp raa gi ndolleen la woon ma amutoon daal ci mbindum cosaan ma. Turaabu raxdin ak turaabu ji nekk ci suuratu Raxd, suuratu Raxdi idaa kunna turaaban inna la fi xalqin jadidin, turaaban jooju xamal ne alif gu saxutoon ci mbindum cosaan ma, danga koy aj mbaa nga xongal ko mbaa nga sewal ko. Naba in ak turaab bu nekk suuratu Naba yaa laytanii kuntu turaaban fa saar wa jeexe, alif googu xamal ne saxutoon ci cosaan. Namlin ak turaabin ji nekk ci nam la, kooku ne moom saraa bi dafa juum fi def idaa mitnaa wa kunnaa turaaban, waaye mooy wa qaala allazina kafaru idaa kunnaa turaaban, danga koy defaraat foofu ci sa téere. Wa qaala kon wa qaala allazina kafaru idaa kunnaa turaaban jooju lay wax, turaaban jooju alifam googu amutoon ci cosaan. Soo weesoo turaab yi mu la wax nag ci rax ji ak naba ak nam li nag jeneen joo bindati xamal ne alif ga dafa saxoon ci cosaan.
Ni ki jiimu juum bindu ko fii sax muy itamit naa wakku naa turaaban, xamal ne yooyu la bokk, dafa sax, danga koy dijjal tam nekk ci digg mbind mi, bul ko aj, bul ko sewal, bul ko xongal. Suma taraadaw topp taraadaw wa taraadaytum ak taraadaytum, yooyu yëpp alif yi topp raa yi ci taraadaw ak taraadaytum ñooy moom maxan boole seen am ñu woon ci cosaan, bu koy bind nga sewal ko mbaa nga aj ko mbaa nga xongal ko. Miraasu ak miraasu bu ngay gis ci alxuraan, miraasu samawaati, alif googu topp raa gi amutoon ci cosaan. Ximraana ximraana ak noo ko mën di gisee ci alxuraan rek, nik aala ximraana ak mel noonu yëpp alif gi topp raa gi xamal ne amutoon ci cosaan. Moo tax mu ne waqaxa tàbbi na li kullin ñeel képp, waqaxa tàbbi na asaf ga li kullin ñeel képp ci yooyu. Ikraahihinna ikraahihin ji nga xam ne moo nekk ci sóoratul noori, alif googu topp raa gi xamal ne amutoon ci mbindum cosaan ma. Waaye nag xinna ji ak ci noori ji ab takk la ci, boo gisaatee beneen moom bu sax lay doon, bii rek ci la loolu yem. Tara al jamhaani, tara a boobu alif gi nga xam ne moo topp raa gi da ko bëgg a boole ci nga xam ne ci cosaan amuñu woon.
Maanaam tara al jamhaani lay wax, alif gi sës ci raa gi moom moo nekk ndolleen. Bu dee téere bi ñu yor moom ngay jàngee nag moom ki koy bind këroon bind da koo dijjal ba noppi mel ne daa jàpp ne du ndolleen, waaye xamal na rek yow alif gi sës ci raa gi daal moom ci booy bind tara al jamhaani alif bu njëkk gi sës ci raa gi moom moo nekk ndolleen, danga koy xongal baa nga sewal ko.
Max muraaxaman muraaxaman kasiran wa saatan jooju alif gi topp raa gi moom amutoon ci cosaan. Firashan firashan ba tey noonu la, alif gi topp raa gi amutoon ci cosaan. Ibrahima fu mën ñëw ci alquran rek xamal ne alif googu amutoon cosaan, danga koy aj mbaa nga sewal ko mbaa nga xongal ko. Max darahima ànd ak darahima ci Yusuf, darahima maadooda wa kaanu fihi min azahidin, alif googu topp raa gi xamal ne amutoon ci cosaan. Kazaliki ni araytum araytum alif gi topp raa gi mook araytakum ñooy moom alif googu amutoon ci cosaan. Wa saraabiila ak saraabiila maxan mbooli seen, am na saraabiila ju jege lool ci suratu naxli, mooy saraabiila taqikumul xarra wa saraabiila taqikum ba'sakum.
Yaari saraabiila yooyu alif gi sës ci raa gi saxaaba yi bindaale ko woon, soo ko dee bind ci alquran nga xongal ko mbaa nga sewal ko. Waaye nag ba ca des moom ca saraabiiluhum min qatiraanin ci sooratu Ibrahim moom alif ko dafa sax, boo ko dee bind danga koy dijjal te def ko ci digg mbind mi, bul ko xongal bul ko sewal.
Wa shahro siiwal nañu al isbaata saxal nga fi Israila ci Israil. Alif gi topp raa gi ci Israil moom jàpp na dafa saxoon, maanaam boo koy bind danga koy dijjal, bul ko aj, bul ko sewal, bul ko xongal. Faslu li ab dog la fii dikri alif ci alif ga al mahdhuuf fi gadiñ asax baxda zaay ci gannaaw zaay, gannaaw raaseen yi nga xam ne way bind alquran baa nga topp kaamil na nga seetlu ne bu dee baat yi nga gis fii ci buntu bi alif ya topp raaseen ya amutoon ci mbindum cosaan ma, danga koy xongal mbaa nga aj ko mbaa nga sewal ko. Wal xadfu asaf ga fii zakiyatan nekk na ci zakiyatan nafsan zakiyatan jooju suratul kahfi, xam ne alif boobu topp raaseen yi saxutoon ci cosaan. Tasaawaru wooyu itam ci kahfi la, alif boobu topp raaseen yi xam ne saxutoon ci cosaan. Jasaawu ak jasaawu xaysuma sawaroo foofu xam ne melal nañ ko bi waawin ci waaw. Am na juróom-ñetti jasaawu ci alxuraan yoo xam ne am sa ba ci mujj muy tikkin ga dañ ko melal ci waaw, mooy dañu dindi waaw ba noppi jël am sa ga teg ko ci kaw, mat nañ juróom-ñett. Xam ne yooyu nag alif ga topp raasayin ga nga xam ne moo jiitu am sa boobu, waaw, jàpp ne alif googu yëpp genn soxu ci woon ci juróom-ñett yi mu la bëgg a wax, moom la ñu bëgg a wax nag. Mboolem jasaawu yooyu nag moom boo koo ci gis rek gannaaw alif gi topp raasayin gi day am li ñuy wax tikkin muy am sa mu war ci waaw, gannaaw waaw ko ñu loolu ci alif nag alif go kenn du ko jàngale, waaye dañ koy def ab kuppandal ci kaw bu wone ne kenn du ko jàngale. Yooyu nag mooy fa awwala maidatin, yaari jëkk ci suratu maida. Suratu maida yaari ci njëkk mooy jasaa'u zalimina fa tawaxat lahu nafsuhu ak innama jasaa'u lazina yuxaaribuuna jooyee. Yooyu yaar xamal ne jasaaw bu ci nekk noonu la mel, alif gi topp raasin bi ndolleen la ci.
Gannaaw boo ko weesu amaan na yeneen jësaaw, waaye yooyu moom yu sax lañu. Yaari njëkk yi ci maa dara ñoo saxut, moo tax mu ne fa awwalaa. Sumar zumar topp sumar. Sumar am na jasaawul muhsinina, jasaaw ba ci nekk xamal ne alif ga topp raasa yi nga ndoleen la, maanaam amutoon ci mbirum cosaan ma daal. Wal xashri ak xashri, wa zalika jasaa'u zalimina, zalika jasaa'u zalimina bi ci suratul xashri, xam ne moom it noonu la mel, alif gi topp raasa yi amutoon ci cosaan. Wa shura ak bi suratu shura, wa jasaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, xamal ne alif gi topp raasa yi ndooleen la woon. Moo tax mu ne istaqarra sax na bi waawin ci waaw, mooy dañuy bind am sa mu tikkin mu war ci kaw waaw, ñu tegaat ci benn alif mu ndolle. Lii boo ko jaar ci maayida, benn ci sumar, benn ci xasr, benn ci shura, kon juróom lañu foofu. Ñett ci def daañu ko wax ca kanam tuuti, ñett yee koy mat juróom-ñett. Wala sa fii jasaaw man tazakka, déet muy nekk ci jasaaw man tazakka waawun waaw, kama yuxkaa ni ki def ko nettalee xan ibni xaadin jële ca ibnul qaadi. Nee na jasaaw man tazakka bi ci suratu Taaha moom alif ko dafa sax, te it am sa ka du war waaw, ñu koy bind rek muy jasaaw, am sa ka warul waaw moom. Ni ko xoolee fi lay mel, alif ko danga koy di jël tam nekk ci digg mbind mi, bul ko aj, bul ko sewal, bul ko xongal. Wal xulfu wuute ga fii jasaaw fil kahfi nekk na ci jasaaw ba nekk ci kahfi. Wal xulfu wuute ga fii jasaaw nekk na ci jasaaw fil kahfi ci kahfi. Jasaa'ul husna joojee fa saar way bëgg a jeexee te lañ wuute, waaye jàpp wax ji gën a wóor mooy alif ba dafa sax. Waaw, alif ba dafa sax te it am saga muy tikkin nga warul waaw, ni ñu ko bindee fii rek jasaaw noonu lay mel. Alif ba danga koy dijjal te def te nekk def ko ci digg mbind mi, bul ko xongal, bul ko sewal, bul ko aj. Waxtu fi xeñ toof na wuute ga fii jasaaw ci jasaaw fi sumara ci sumar aydan ba tey. Mën ngaa firee way wi nag wal xul fu wuute ga uqtu fi xeñ toof na ko fii jasaaw ci jasaaw fi kax fi ci kax fi wa fii jasaaw ak ci jasaaw fi sumara ci sumar aydan ba tey. Xam nga weesoon nga jasaaw ci sumar léegi mu jasaawul muhsinina, lan la ci waxoon nag bu njëkk jàpp ko ba tey, waaye dara leeral ne am na wuute rek moo tax mu tuddaat ko, waaye nag jàppalam lu ñu njëkk wax rek mooy alif ga alifu ndolleen la ki topp racine gi, te am saga day war waaw, mooy tikkin ga day war waaw, loolu moo gën a war. Ñett ya desoon ci juróom-ñett ya nag mooy ñëw ci way wi, mooy jasaawoo ak jasaawoo allati ja nga xam ne ata dikk na bi Yuusuf ci suratu Yuusuf. Suratu Yuusuf dafa am ñett yu fa tegaloo yoo xam ne yëpp alif ba topp racine ga ndolleen la ca baat ba, gannaaw ba dang boo ko weesoo teg ci tikkin gu war waaw. Muy qaalu fama jasaa'uhu in kuntum kaadibiina qaalu jasaa'uhu man wujida fi rahlihi fa huwa jasaa'uhu, ñetti jasaa'uhu ngi tegaloo noonu. Qaal fama jasaa'uhu in kuntum kaadibiina qaalu jasaa'uhu man wujida fi rahlihi fa huwa jasaa'uhu, ñetti jasaa'uhu yooyu yëpp nag xamal ne ñoo mot li ñetti juróom yi nga waxoon ci kaw, ci ci kaw mu juróom-ñett yoo xam ne moom alif gi topp jasaa'u amutoon ci cosaan. Wala waaw waaw ga nag xad yuhdafu amaana bu defee ko asaf mahma usbitat saa yoo xam ne saxaleef na alif ga. Waaw, nee na nag xëy na bu fekkee alif ga dafa sax, xam ne bokk ci juróom-ñett yi nga wax, juróom-ñett yi moom mooy yi nga xam si alif dafa doon ndolleen, mooy amutoon ci cosaan. Lu weesee alif ga dafa sax da nga koy di jël te def ko ci digg mbind mi. Waaw, mu ne nag bu fekk alif ga dafa sax ci cosaan nag xëy na mu bañ a am waaw, waaye mu am waaw itam ba tey moo ci gën a bari. Ni ki fa jasaa'uhu jahannamu ji ngay jàng ci suuratu Nisaa yi, xam nga bokk na ci sax ndax bokku ci kenn ci waaw, waaye kooku teewul am na waaw moom. Waaw, lu mel ne jasaawu jee nga gis ci Kahfi ak jasaawu mënta sàkkaa jee nga xam ne ba mu saxee rek gisoo fa waaw, maanaam am tiggin nga defuñu fa waaw, loolu la ne amaana ñu def ko noonu. Waaye nag lu ci ëpp dana ko am nag, waaye maanaam bu fekkee alif ko sax nag bañ ko am moom. Yi asaf yëpp nag moom day am waaw gi, day am waaw gi mu war tikkin, tikkin gi day war waaw ba daal man laa ko wax. Faslu li ab dog la fii dikril alif ci alif ba fii dikril alif yi al mahduuf gadi buñu asaf baxda siin ci gannaaw siin soow. Booy bind kaamil mbaa ñu la toppaloob kaamil, jàppal ne alif yi topp siin soow ci bunt bi nga bëgg a dikk, alif ba amutoon ci mbindum cosaan ma, danga koy sewal mbaa nga aj ko mbaa nga xongal ko. Isif dogal usaara, alif gi topp ci Usaara alif gi topp ci siin si amutoon ci mbindum cosaan ma, ci yooyu la bokk. Mutlaqal ihsaani ak lu ñu boyal ihsaan, ihsaan doo gis ci alquran ak fu foo ko mën a gis rek alif gi topp ci siin si noonu la mel, amutoon ci mbindum cosaan ma. Asa o suu a alif gi nekk ci asa o topp siin soo si mooy itam noonu la mel. Tasaaxat xale ki rutaban janiyan jooju alif gi topp siin soo si ci noonu la mel, amutoon ci cosaan. Maxal insaani baatub linsaan foo ko gis ci alxuraan rek xamal ne alif gi topp siin soo si saxutoon ci mbindum cosaan ma. Wa saaxiraani, saaxiraani wax nañ ko ci takk ci gannaaw alif alif ak nii, waaye léegi dañu ko baamuwaat ngir alif gi nga xam ne moom moo topp siin soo si, mu ne xam ne moom itam ndoleen la foo ko bindee ci alxuraan rek, moo xam ci taaxa moo xam ci xasas la. Saamiran tux juróona alif gi nga xam ne moo topp siin soo si ba tey noonu amutoon ci cosaan. Yaa saamiri alif gi nga xam ne moo topp ci soo si ci yaa saamiri xam ne amutoon cosaan. Alif gi ci yaa ji itam noonu la, waaye moom daañu ko wax ci buntu yaa, waaye gii nga toll moom moo nekk ci siin soo si.
Maanaam nga seetlu ne itam saamiri bi mu wax boole giñ ci boole yaa ab takk la ci, ndax boo demee ci wa adallahum saamiriyu kooka moom alif ko dafa sax, soo ko dee bind alif ko da nga koy def alif ko dog te di jël ko. Waaye yaa saamiriyu nag xam dafa ànd ak yaay ji nag, waaw kooku la ne alif gi topp ci siin gi ndool leen la woon, amutoon ci mbindum saxaaba ya. Yaa gi moom ba tey noonu la mel, waaye daañu ko wax ci bu àggee ci buntu yaa.
Masaajidun foo ko fekk ci alxuraan rek ak nu mu ñëwee ci alxuraan rek alif gi topp siin soo si amutoon ci cosaan. Masaakinun ju amul yaa ni ki wa masaakinu tardawnaha alif gi topp siin soo si xamal ne amutoon ci cosaan. Asaatiri ko def noonu rek, waaye asaatiiru la wali naa ko tax di wax asaatiir day am taat gi day bijji yaa, waaye xamal ne alif bi nga xam ne moo topp siin si rek la bëgg a wax ne foo gis ci alxuraan xamal ne alif gi amutoon ci cosaan. Suma masaakiina topp masaakiina biyaa in ci yaa, xam nga masaakiin dafa am niki wal masaakiini wal aamiliina alayha wal fuqaraa innama sadaqa lil fuqaraa wal masaakiini, waaw ju mel ne jooju xam ne moom alif gi topp siin si moom amutoon ci cosaan. Asaawiratun min dahabin aw jaa maahul malaayikatu xamal ne alif gi topp siin soo si amutoon ci cosaan. Mbaay nag taagi ab takkale ci, boo gisee asaawira xam ne amul taa moom alif gu sax la. Asaawira boo ko di bind bu ko jaawale asaawiratun, asaawira alif gu dafa sax danga koy dog ba noppi di jël ko. Saaxiru ak saaxiru doonal xuruf bi ci lu dul maxrifaal, maanaam bépp saaxiru boo xam ne taarawut ba mu des ba mu lay bëgg a seetee ca kanam foo koy bindee ci alxuraan alif ga topp siin nga amutoon ci cosaan. Bu xasee taara nag moom def as saaxiru nag xamal ne kon alif ga dafa sax, kon déggal boobu teqale. Saaxiru boo xam ne taarawut benn rek moo ci am, dan la ko wax léegi, boobu rek moom moo sax, waaye bokkut ak boobu rek ndegam taarawut rek moom alif ga topp siin sa amutoon ci cosaan. Bu xasee taara itam xamal ne fu mu xasee taara rek alif ga dafa sax, danga koy alif gu dog te di jël ko boole ci. Bi mu seetee nag mooy illaa aaxirahu ndara aji mu jëm, maanaam saaxir yi nga xam ne taarawuñ benn rek ci sax mooy bi mujj ci alquran, mooy illaa xaaloo saaxirun aw majnuun ci suratu zaariyaat. Illaa xaaloo saaxirun aw majnuun atawaasaw bi jooju jàppal ne moom taariwut waaye alifam dafa sax, alifu dog nga koy def ba noppi di jël ko boole ci.
Faslun li ab dog la fii dikril alifi ci tudd alif ga al mahdhufi ga di buñ asaf ba'da shiini ci gannaaw shiin ba ñu tomb ñu koy wax siin su tooy. Naam booy bind alquran baali ñu lay bëgg a wax alif ya ca topp siin su tooy sa am ñu woon ci mbindum cosaan ma, boo leen dee bind da nga leen di aj te xongal leen mbaa nga aj leen te sewel leen. Maanaam bu dee mbind mool yi moom su alif gi melee ne su fekkee alif ga du cosaan ñoom dañ koy aj ñoom, donte sax xam nga boo ko dee seet ci mbind mi daa am araf yoo xam ne wañ dendal aw rëdd da leen di boole. Seetlu ko ci arrahman, xam nga arrahman miim gi ak nunara gi moom xam nga ngay bind miim rëdd as rëdd door a def nunara, foofu xam nga kon aj gi alif ga moom yomb naa xam. Waaye xam nga lu mel ne daalika daal ji tooy ji moom kenn du ko taqaleeg
Laam nga mbaa dara. Mel ne foofu nag bu dee mbindi loxo yi moom xëy na ñu def ko lu sew tam nekk ci digg bi bañ ko acc, waaye jàpp ne bu dee mbool yi moom yëpp la ñamale, ñoom dañuy aj rek ci kaw moom. Ñoom daal duñ ko def ci digg mbind yi moom, faaw su dee alif gu mel ñi nga xam ne moom saxutoon cosaan la ngir mu wane ne ndolleen la, gannaaw ba dañ ko ci bind dañ koy aj ci kaw doon lu mel ne rawaasiya ne bu doon bind rawaasiya ñoom alif gi bind waaw, alif gi topp waaw googu rawaa dagam ndolleen la an amutoon ci cosaan la, dañ koy xaw a aj waaye duñ ko def ci digg bi. Bu dee mbind suñ mbind yi nga xam ne moom loxo ko bind xëy na moom mu def ko ci digg bi ba noppi sewal ko mbaa mu xongal ko. Wala xadu asaf ka xan utliqa boyaleef na ko fii tashaabuhin ci tashaabuh.